Ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV, cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey nag dinañ dikk si vidéo bu am solo ak ay jàngat, ndax xam ngeen ne ki di président Macky Sall am na décret yu mu jëloon, am na ñu bari ñoo xam ne nag da leen a baaloon tamit si xaalis boo xam ne yoreel nañ ko Sénégal, mu daal leen koy baal mu toll si ay milliards. Mu nekk nag lu doy waar, ñu nemmeeku si ñu si mel ni ñi nga xam ne nag ñoo di télévision yi, maanaam média yi, xaalis bu takkoo takk boo xam ne président Macky Sall daal na leen koy baal bu toll si ay milliards. Loolu nag kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tamit sénégalais yi ñooy ko si xaar mu daal di annuler lu ni mel, ndax milliards yooyu am na fu mu xaj te sénégalais yi ñoo ko moom. Dinañ si dikk ak jàngat yi nga xam ne nag amal nañ ko si.
Président Diomaye de dogal yi muy jël ngal rek na ci boole presse bi. Presse bi nañ fay de. Président Macky Sall baal gi mu leen baal 40 milliards yi fenn yi ëpp na ko sax. Loola teguwul fenn. Alali suñu alali sénégalais la jël baale ko, te 40 milliards li man daa bari. Boo yéwén da nga yéwén ci law moom. En tant que chef d'état nga nekk ci am réew, ñu war a fay impôt, fayu ñu impôt, nga leen bàyyi leen bàyyi. Peut-être am nañ ay problème, mais bu demee problème nga teggil leen lenn sax. Maanaam kii war amee na Sénégal 1 milliard, léegi yow baal naa 300 millions wala baal naa la genn wàll gi, fayal genn wàll gi mu dugg ci keesu Sénégalais yi ñu mën ci suñu bopp. Mais nga amee fayoo impôt, fayoo impôt, fayoo impôt, nga dem bay bëgg a jóge ci réew mi, xam ne amatoo benn intérêt ci réew mi, ndax la koy firndeel mooy ba nga noppee sa avion nga jël na coow génn réew mi, fanaanoo fi sax, nga di leen ko baal. Léegi nag ñun baadoole yi bu ñu demee ci bitig bi jënd, boo demee boo jëndee bitéelu diw 20 000, saakub sukkar 30 000 yi teg na yaakaar na, saakub ceeb 20 000. Ñun baadoole yi daal ñun te ñoom ñooy maanaam boo xool Sénégal ñi nekk baadoole yi ñoo gën a maanaam daal duñ leen may dara, kenn du leen baal ay impôt yooyu noonu, mooy ñi fi nekk di taaba taaba. Mais ñoo ay entreprise di bañ a xaalis, gañ a xaalis bare bare bare, war a fay Sénégal, delloo njukkal Sénégal, du ñu fay, ñu di leen ko baal. Loolu mooy li ma waxoon ko rek, loolu moo tax Sénégal du gaaw a dem. Gis nga boo demee réew Europe yi, man ci li ma xam bokk, gis naa ne réew barki démb ndax xam ngeen ne Donald Trump xaw ba muy tudd dana ñàkk alalam jëpp Donald Trump, parce que dafa war a fay impôt fay ko. Donald Trump actuellement ci am réewum Amérique jafe-jafe la fa am, te fisc moo ko teg. D'ailleurs démb rek lire naa ci benn article xaw ma benn vidéo ñu ciy wax, te la ko jiitu waaw jamono ji xabaar boobu di am dama xawoon a jàpp, mais lam problème mooy dafa am fisc, problème fisc moo amal réewam. Attekat yi fi ñu ko attee gis ne ay la yéwén kii daa am la woon daa am problème ak fisc bi, dañ koy teg amende bu diis. Amende boobu bu ko fayul dañ na ko léegi dañuy jël sa ay alal yi nga am ci réew mi ñu jaay ko teg ci loxo. Loolu ñu nekk Amérique mën nañ maa seere, mais loolu mooy doxalum réew. Yor sa entreprise di gagné alal, yow Trump yor ay immeuble Amérique di gagné ay milliards, nga war a fay réew mi fayoo ko. Léegi yow nga war a fay, boo waroon fay tey jii 100 dem fay 50, war a fay 100 dem fay 50. Loolu kay mooy daanaka réew. Léegi yow nga nekk fi yor sa entreprise di gagné ay milliards ba noppi seen bi yow war ñoo fay, doo ñu fay, war a fay impôt doo ñu fay. Loolu fu mu tege? Ñu di la ko baal pour quelle raison? Nan ñu nan fay ronkoñi buur wala boog ronkoñi baadoo di siin cere buur ci réew mi dafay war a jeex. Presse bi nan ñu fay suñu xaalis 40 milliards yi nañ ko fay, ëpp na ko, nan gën nan ko fay, dañoo war a fay benn impôt, nan ñu fay. Boo génnee fii dem di jënd ceeb di bëgg a dee, loolu moo tax askan yi di bëgg a dee. Buñ jigee teg coono yi, teg coono askan wi, fitnaal leen gone ñi néew doole ñi, mais ñi am doole ñi jaay intellectuel di jaay na ñoo gën a bëgg réew mi, di jaay na ñoo gën a xam réew mi, ñoo war a bon exemple. Naka da ñoom lu bëree bëri Sénégal jafe-jafe yi dund ñoo ko teg, ñu baal leen 40 milliards ñu ne pat. Xam ngeen loolu teguwut fenn. Waaye léegi jox leen ñu sax genn wàll garaawut, jox leen ñu genn wàll gi, ñu bàyyi leen genn wàll gi, mais 40 milliards duñ leen ko bàyyi noonu, loolu dafa yomb sax, jox leen ñu genn wàll gi. Te réew mi nag loolu moo fi am. Mas naa dégg suñu Cheikh Aliou di wax lu mel noonu, naan bés boobu sax tubaab loolu wax ne fii gis naa ne maa raxmati ñi ma ci gën a jàppale mooy borom sareet yi, te ñooy ñi nga xam ne da nga jàpp na sax ndeysaan ñoom buñ xëyee naka lañ mën a amee lu ñëbbee seen kër. Da nga koy xool réew mi demel ne ñi gën a ñi nga xam ne jàpp nga ne ñoom ñi yoruñu sama kaas ñi nga xam ne daanaka amuñu dara. Boo dee xool ñoom yi même buñ dee fayeeku wala yenn coono bi nga teg ñoom lañ ciy gën a ñoom lañ ciy gën a sonal. Mais ñi nga xam ne dañuy nekk ca kaw am xaalis am nga xam ne ñoom ñoo war a jàpp ci réew mi ñu dem ñi sonal ñu téye Sénégal ci lañ bokk. Presse bi nan ñu fay suñu xaalis. Man damaa jàpp ne yu bëree bëri ñuy wax ne sénégalais yi nanguwuñ ko, sénégalais yi bañuwuñu ko, mais mbir soo koy def ay la yoon da ngaa war a gis la tax nga di ko def fan la dugg. Touba ca kanam wan na lu baree bare ci ne sénégalais yi ñoom noppi nañ ngir dugal seen loxo ci réew mi pour mu avancer. Mais Touba ca kanam kan moo koy finance ku may murid yi? Te li am Touba ca kanam am na daanaka ci yeneen façon yoo xam ci réew mi fu bëree bare. Parfois nga gis benn quartier ci dëkk, benn quartier askan wa kenn ku ne làmb sa poche génne ñu defar koñ bi pour mu jag. Man jàpp naa ne réew mi ñi fi bañ a fay impôt, kenn buñ fay impôt la kon ay benn benn la. Xam nga lan moo am mooy buñ impôt yi ngay fay Dañ ko dugal fi ñu ko dugal, may fay impôt, kee fay impôt, kee fay impôt, benn ba jox ko ay nit ñu leen di ko lekk ko na ko fuux. Léegi baadoole yi ñooy fay impôt, ñi am doole duñ fay. C'est ça le problème. Man jàpp naa ne nit ñi ba ñu ñoo fay. Le problème mooy nit ci moom moo bëgg loolu, mooy moom suy jël alalam di ko def fenn, daa war a gis résultat. Mais fay la impôt, parfois nga dem ci nga gis ba nga dégg maire yi, parfois nga dégg ay maire yoo xam ne dañuy kaas lu mel noonu, naan da ngay laaj ba sonn duñ la fay. Loolu def saa yow si jëm bopp, yow miy laaj, yow mi wax loolu, dangaa war a pose sa question sa bopp, question sa bopp, yow laajaat sa bopp ne man waaw, man ndax sama jëm bopp man tamit la ma war def naa ko. Ndax man jàpp naa ne nit ki nga ne ko indi sa 200 yi ma defal la ko fii ci marché bi pour nga gën a mën a nekk nekki nu baax, indi 200 pour ma defal la trip baax booy jaar, mu jox la ko, nga gis ne kat def nga ko, kooku ba léegi boo ko laajee mu jox la. Mais dëkk ji ne di laaj nit xaalis te du gis résultat, bu yàgg di téye boppam. Mais man Touba ca Kanam jàpp naa ne wane na ni sénégalais yi bañu ñu jël seen alal def ko ngir seen réew avancé. Problème bi mooy dañoo bëgg résultat. Lan moo waral man ma mën a génn fii, man tekk jekk jënd sama 200, jënd carte Touba ca Kanam, toog ba mu yàgg gis ñuy publicité ci télé bi, ma dugg sama envoyé 1000 francs, parce que leer na ma sama 1000 francs yi dana dem ci dëkk bi. Modèle boobu yi lañ war a wane mooy nañu fexe ba nit ñi li ñuy joxe muy dem si mu dellu ci ñoom. Am nañ yaakaar na ci gouvernement bees ba fi nekk, mais nit ñi jàpp naa ne bu ñu ñoo fay ko impôt, waaye tam impôt itam bu ñu koy fay na ko ñëpp fay, ñi baa doole ak ñi am doole ñëpp nañu bokk fay. Mais ñi baa doole ñooy fay, ñi nga xam ne si nag moom am nañ ko, ñu di leen làq-làqal pour des raisons politiques. Loolu moo war a jeex ci réewum Sénégal. Ronqoo ñi baa doole daal war naa dakk nag di suur, maanaam di siim fii cere buur. Mais man wax dëgg Yàlla, Sénégal yi duñu fay impôt, man loolu mën ma koo dégg. Man jàpp naa ne loolu problème affaire bi foofu ay dirigeants yu matul la ñu war doon mooy.
Contre bi nga contre waa Pastef moo tax jëloo sa temps pour lire projet bi Diomaye Faye campagne ak projet, maanaam projet bi mu teg. Waxuma sax bi mu campagne, mais après, parce que xam nga booy campagne doo wax lépp. Mais fi mu nekk nii, li ma gis, maanaam projet bi Diomaye Faye teg ak programme yi nekk ci biir, li ma gis, yow bu fekkee jël nga sa temps nga dem nga lire ko, nga comprendre, nga bëgg Sénégal, da ngay adhérer ci maanaam da ngay adhérer ci projet bi. Voilà, mën nga adhérer ci projet bi te doo bokk Pastef. Xam nga moo tax da ngeen war a bàyyi loolu quoi. Fi mu nekk nii, man damaa jàpp ni Sénégal dépassé na fi. Da ngay gis, da ngay dégg sax, man li yëm damay dégg ay militants Pastef ci boppam ñuy wax ni ñoom seen yoon nekkul ci Diomaye ak Sonko, buñ leen falee defuñu li ñu war a def, dañ leen fiy jëlee. Ñoom loolu la ñu wax de. Nee nañ xoolal, xeex nañ ba jëlee fi Macky, mais ni ñu xeexee Macky, ñoom dañ koy wax, ni ñu xeexee Macky noonu la ñuy paree pour xeex Diomaye ëllëg bu deful li mu war a def. Xam nga ni militant yu mel noonu, ñooñu loolu mooy vrai militantisme. Am na nag, am nañ ay défaut. Man seeni défaut loolu laay xeex chaque jour, mooy taxaw di xeex, di lakk, di taal. Loolu da man doo ma ci ànd. Voilà, li nga xam ne alalu réew mi la, parce que des fois dafay mel ni ñun duñu xam suñu intérêt. Man du may kuy saaga ay autorité wala nga leen di menacer wala ngay lakk alalu réew mi, loolu dama lay xeex. Mais beneen bi ci des nag, bu ñu amee lu baax vraiment nga mën ci adhérer, da nga ciy adhérer. Mais defe naa ne ku amul dara, utoo dara ci nguuru Macky, utoo ci xaalis, waxuma doo ñëw ba nguuru Jomaay nga ci wut dara. Ñu nguuru Jomaay ñii pare wuñ, ñi yu bëri dañ pare pour dindi ko. Yooyu ngay wax nii nekk ci politique di ci wut xaalis ak topp parti bi ndax alal, ndax poste, ñii loolu dañ koy xeex. Ci transparence la ñu jëm. Bi ci des, xam nga soo nekkee réew mu mel ni Sénégal wala yenn réew Afrique yi, doo xam valeur impôt, li ñuy wax fay impôt doo ko xam. Ak réew mu nga xamante ne dañ fay xeex corruption, réew mu nga xamante ne état bi dafa xeex ci maanaam transparence moo fay daw, maanaam dañoo xeex ci wàllu corruption, xeex ay guerre, xeex ay affaire de détournement. Nga xam ne tey yow boo xëyee suba war a lijjanti dara, xam nga fa nga koy amee, da ngay dem nga lijjanti ko, nga dem déposer directement, ñu jox la ko benn këyit. Bu dee wàllum ci justice bi, nga am procès ak nit, doo ci sonn, xam nga ni ngay def procédure bi. Boo jëlee avocat vite fait affaire yi, voilà, ngeen dem procès, affaire yi taxaw. Buñ la tooñee ku ak doole ju waa ji mën a am, ah mais réew mu mel noonu, mais loolu rek moo ñu manqué. Sénégal am na lépp ah fi mu nekk nii. Wax dëgg Yàlla, maa ngi dégg fii yenn tête vide yi, vraiment du fii sax, ci dama koy dégg ci ay audio quoi, du fii quoi, parce que fii moom vraiment macha Allah, ay gars yi, ay gars yu intelligent ñoo fi nekk. Mais damay gis dégg ay audio yenn tête vide yi naan Jomaay bi mu defee discours bi waxul lii, waxul laa. Mais yow Jomaay, est-ce que loolu priorité la ci moom? Comme bërki démb président Macky Sall bi mu defaree TER bi, am na ñu ne du priorité ba ci waa Pastef. Xëy na waa Pastef tey ay yii ngeen di wax ni naan tudd ko, xëy na du priorité am, xëy na leneen mooy priorité am. Te am na la nga xam président Macky Sall daf ci avancé, daf ci def lu bari. Mais Diomaye lu muy ñëwaatee di wax loolu, ah ñëwaat dañuy wax waxu tëleeg ay waxu TER, non.
Wala muy wax stade, non, peut-être soxla nañ ko, mais am na leneen lu gën a nekk priorité. Hôpital li fi président Macky Sall def doyul, mais wax dëgg Yàlla, pour l'instant mën nañ dem ci leneen. Donc vraiment man opposant yu bees yi bëgg nañ politique, mais vraiment wala boog opposant dañu xamul lu ñu opposé. Mais bu ma déggee ni ñuy waxee mooy loolu quoi. Mais comme ñun tàmmuñu fay impôt, xamuñu luy impôt, moo tax Diomaye lii mu bëgg a def nii, bëgg a fayloo ñëpp. Bi ci des, waxuma la fayloo ñëpp, mais sàcc gi ak ger gi. Waaye yow, mais yow kii dañ ko teg poste, weer wu dee ñu fay ko, moom dañ koy fay par weer. Ci fay gi ñu koy fay, mu bëgg yow muy askan wi, yow mi ko fa teg, ñu dagg sa xaalis di ko fay, yow boo ñëwee nga fayaat ko leneen. Am wala sax mu am benn sàcc, benn nit ku bon ku nekk ci biti, koo xam moom ngay jox pour nga mën a jot ci waa ji. Loolu du yoon, te kooku ñun la fay liggéeyal. Bi ci des, alalu réew mi, yow li ñuy dagg ay impôt ci nit ñi, maire yi jaay caaf ak maire yi jaaykatu jën yi, juuti yi ñuy fay ak chauffeur yeeg njaga njaay yeeg yooyu yëpp li ñuy fay, camion yeeg commerçant yi, lépp li ñuy fay, mécanicien yeeg lépp, impôt yooyu ñuy fay, li leen dagg, taxe yi ñu leen di fay, boo defee infraction li la état di amende, booy ut bàyyi nga war a def tabax yooyu ngay fay yëpp, mu dem ci keesu nguur gi. Loolu benn nit ñëw ñu wooteel ko budget Assemblée nationale, mu war a tabax dara wala mu war a defar dara, defaru ko, wala ci ndox mi mu war a dem defar assainissement pour ay këru jàmbur bañ a taa, defu ko, kër yooyu taa, ñooñu jugee foofu, mu jël xaalis boobu ne ko dungaañ dem tabax ci ab immeuble, ah, wala mu dem ci Europe fu ko neex tabax ko fa. Léegi xaalis boobu yow nga ni loolu président bu ñëw ne loolu lay régler, ngeen ni loolu baaxul. Adama, gëm leen Sénégal, bëgg leen Sénégal. Gis nga man Diomaye, man bokkuma Pastef de, mais dinaa ko supporter, ànd ak moom, di ko xool li muy def, di ko défendre comme ni ma doon défendre président Macky Sall. Man Macky Sall la, mais man Macky dem na, pare na ci. Wax dëgg Yàlla, nit bu demee ba jeexal, pare na, pare na ci. Man damay défendre ay réalisation. Bu ko ay nit bëggee fenal wala ñii sax buñ bëggee jël ay réalisation Macky bëgg ko féetalee seen bopp, damay taxaw. Ah, mais tamit Diomaye lépp lu mu def lu baax dañ koy wax. Bu ñu xoolee nag xam ne mënul nag, dañ koy xeex mu jóge fi. Loolu la, mais loolu mooy suñu intérêt. Mais yéen ni ngeen di doxalee vraiment, parce que waa ji neexoo leen nii, du am bokkuma ci parti bi, léegi ñëw falu nañ, dama leen xeex bañ jógee fi ma falu. Man nag nekkuma ci yooyu, wax dëgg Yàlla. Bis bu ma demee ba xam ne mënul, ci boobaa laa koy xeex. Waaye bu mënee dama koy, bu bëggee sax troisième mandat ñu jox ko.